Jërëjëf mbokki amee internet Zarak Vision, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen kontaanee comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne. Ñu ngi jàmm gën ba léegi ñëw toog ak benn xale boo xam ne espoir la, di ndaanaan bu bëree mu neex, bu tuusee mu neex, muy Souley Gaynde war a bëree le 2 novembre, journée Bamba Milano. Mbokk yi, Souley Gaynde moo imposé la, mu doon combat boo xam ne combat bu neex lay doon, combat boo xam ne ñoom ñaar ay ndaanaan lañ, ay bërekat lañ. Ñu seet si ko, bëgg a waxtaan ak moom ci journée bi mu jëm, bëgg a waxtaan ak moom ci làmbam. Mbër, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay. Di ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant ñëpp, di bëggee waa Diamaguène yëpp, di safoo ndamoo tiirandoo. Waaw, di bëggee yéen it, xam nga, di sant tamit sawaay, di ko bëggee ba Milano. Waaw, nice.
Macha Allah, ngeen jëm ci journée boo xam ne journée bu neex amateur yi la, journée boo xam ne journée bu neex supporter yi la, sa diggante ak imposé. Xam nga kii nga jël.
Non, ki ma jël nag moom nice, xaw ma ko nag quoi.
Mais loolu du erreur.
Non, laa ma ñu boole rek, bu bis baa mooy loolu, day ñëw neexal ko rek, yaa ma gën a xam.
Ok.
Noonu la
Mais ñu gis ni moom day bëre, day xeex, ñu laaj ko mu ne combat bi yow amoo ci dara, ñëw daanu nga ci am.
Waaw, non, loolu gëm-gëmam la rek, gëmam-gëmam la wax rek, mais ñun maanaam li ñu gëm ak li ñu appliqué, nañ bàyyi ba jour ba rek, le 2 novembre incha Allah. Waaw, le 2 bu ñu ñëwee ñu appliqué ko. Waaw, moom li mu indi ñun concerné wuñu ko. Waaw, ñun lu ñu indi rek moo ñu ñor, te bu jour ba incha Allah dañ koy confirmer. Waaw, si kàttanu Yàlla suñu borom.
Mais imposé ni mu waxee dafa mel ne ku la xaw a xeeb.
Waaw, non, loolu waxu mbër la rek, mais bu arbitre ne prime nii moom loolu du ko def. Waaw, su ko neexee mu xem ma, mais man tamit nii nice, man du ma ko may dara, mais lu ma may tamit nii damay jël dem de. Waaw, amul xalaat sax.
Nee na làmb nu mu demee la, mais du yàgg moom.
Non, bu nekkul maak moom tam jël ma, bu nekkul maak moom kay na dem bëreel moom ak ñu mu nekk, mais man.
Nee na day wane preuve bi.
Waaye preuve si man la koy wane.
Loolu la wax de moom.
Sa waay, man du ma golo kenn, nekkul garab gu ma neex tàgg de.
Ok.
Voilà.
Ok.
Waaw, lu juddoo si tàgg nag bu mënul naaw jaaxali mbokkam. Waaw, nice, le 2 nag novembre.
Ok.
Waaw, na teel a ñëw rek, man dama koy ñaanal jàmm rek, mu ñëw bëri si jàmm. Incha Allah, loolu laa koy ñaanal.
Moom nee na le 2 yow tuus ngay def ñëw daanu.
Waaw, le 2 bu ko neexee sax.
Mooy bëre, mooy xeex.
Le 2 bu ko neexee sax nañ bëre premier combat bi. Barki alxuraani karim, bu ko neexee nañ bëre premier combat bi maak moom.
Nee na bu bëggee waa jàmm nga ñu indi quatre ngemb muy rangale.
Waaye yow, quatre ngemb ak i cinq ngemb yooyu yëpp jaru ko. Moom li ko ñor ak li ma ñor, bu jour ba na ñëw ñu bëre, ma jàpp ko, duma ko, daan ko, dem ñibbi. Aw ma sax ay hésité wala ay yii nii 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 nii, aw ma si yooyu de.
Ok.
Voilà, le 2 rek laa moo ma ñor quoi, le 2 moo ma ñor instant bi.
Ok.
Waaw.
Combat bi commencé am coow, xaw ma xam ngeen ko, xaw ma xamoo leen ko. Combat bi amateur yi bëgg ko, lan la seen diggante?
Non, suñ diggante maak moom lamb moo ñu boole rek, ñu war ko neexal le 2 incha Allah. Waaw, bu le 2 bu ñu ñëwee amateur yi nag ñëpp ñëw, yaa ma gën a xam, jàmm gën ñëpp teew, ma jàpp ko, duma ko, daan ko, loolu laa seq ak moom.
Est-ce que duma ci imposé yomb na?
Waaye sa waay yow kooku
Imposé ni mu waxee nii daa mel ne daa pare de.
Waaye yow kooku duma ko moo gën a yomb si lu Yàlla bind.
Mais ndax lan?
Moo yow kooku noonu, yow wax ji jarul muy bari sax.
Da nga ko seetaan wala da nga ko suivre?
Non, kooku xaw ma ko, man li muy def man lijjantiwu ma ko de man.
Seetaan waay combat.
Waaye man ñoruma, man xamal la ma ñor, le 2 na ñëw feeñ, na feeñ si rek bëri si. Waaw, mais ay la leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen, loolu moom la concerné, mais le 2 na ñëw bëri si incha Allah. Voilà.
Est-ce que Souley ñeme na samp jaaga ak imposé?
Waaye sa waay yow man.
Samp jaaga taxaw dëgër.
Waaye yow da ngay laajte wala da nga bëgg a xam?
Ma lay laaj ba xam pare nga pour samp jaaga le 2.
Non, sa waay yow man aw ma bëtu xalaatukaay sax, man amul xalaat, ñëw rek def. Dégg Ñëw rek def, amul xalaat, fu mu dal baax na.
rek def.
Nekkuñ fi di xalaat de wala di hésité de, fu mu dal baax na, dañuy ñëw rek def, amuñu sax xalaatukaay. Yow xanaa déggoo mafia weñ gi?
Mafia weñ gi.
Déggoo mafia Mafia weñ gaa yi nii.
Mafia weñ gi.
Non, sa waay yow bët boobu day xaar ba jamono neex. Laa ilaaha illallaah.
Mafia weñ gi.
Weñ gi rang. Ah, mafia weñ gaa yi nii. Kooku da doon yooru mais yeb na, mi ngi soogay yeb nag.
Imposé nee na li ngeen xeeñ di woowu leen ko de.
Waaw, mais naa loolu moom la rek, na toog ko ñoom booy mi dar ko, xam nga mbaboor gi muy dagg yaramam di nangam sangam.
Nee na jàmm gën moom mbër amu fi, booy ni xeeñ di woowuñ ko.
Waaye mbër amu fi, naa nañ bàyyi ba le deux yàggatul dof. Moom na ñëw bëri si rek si jàmm, ma jàpp ko, duma ko, daan ko, loolu laa sekk ak moom. Xam nga maa nga dégg si ay biir waxam, du luñ ma nettali de, nee na moom day samp jaaga xeex, loolu da koy wax mais du ko def.
Ñemewul lool.
Nee na day samp jaaga xeex ba naaw.
Waaw, mais xam nga loolu bu ko defee woon naar si guuxum soow. Yow sa waay, sa waay, man pare naa démb di xaar.
Jaaga ak sa waay. Am jóob joxal njaay.
Instant bii le deux moom a ñor ci gaawaay rang muy gaaw rek.
Mais li nekk ci yéen ci bëre kon foo leen koy wane amateur yi?
Waaye bu jour ba le 2 incha allah dinañ ko wane arène nationale.
Mais bu ngeen xeexee, est-ce que làmb ji mënul terminer kaw?
Buñ xeexee ma duma ko ci gaawaay fët muy gaaw, déggoo lu ma la wax. Bu xeexee ma duma ko, man loolu laa gën a namm. Xam nga moom état am boobu noonu ak yaramam bu kaname boobu noonu, kooku man bu rëboo man ay daaj la ma def sax.
Ok.
Mu xanaa kooku moom wala sama moom xanaa moom koñam moom dañ ko fa ibil magasin nen, xanaa moom day topp si nen yi di naan. Kooku formam boobu noonu, xam nga forme la, xam nga gaynde géej nga bëggoon ndox bi duggee puso nga koy jam rek mu wàcc.
Waaw. Mu peer.
Moo yow guy matul këriñ.
Moom nee na moo la ëpp doole, moo la mën.
Waaw, mais naa buñ jàppante.
Nee na état boobu doole la de.
Moo sa waay yow kooku état ndëkk trin pan la nga naan man nangam sangam, kooku nañoo bëri si rek. État am boobu noonu man gars yi la yéem, mais yéemu ma na arbitre ne prix rek génn suñu diggante man ak moom. Waaw, boobaa na dëggal boppam. Man du ma wax lu ma dul def. Voilà, ku ma seetaan xam ma, xam nga buñ la waxee bërëb bi maanaam dina hésité wala dina kii wala dina nangam sangam, bu arbitre ne prix maa ngi ci kawam.
Amul xalaat.
Amul lu ma koy xaar wala amul lu ma koy bàyyi xel, bu arbitre ne prix maa ngi ci kawam, maa ngi ci kawam de. Waaw, moom xam nga combat bi lan moo ma si gën a neex, moom moo ma ëpp doole.
Waaw.
Voilà, looloo ma si gën a neex nag. Voilà,
Moo la ëpp maas ci li gaa yi gis.
waaw, moom ëpp maas loolu naas man dama
Doole moom tànk ngeen jàppante wu leen gaa yi duñ ko xam.
non man nangul naa ko lépp, nangu naa moom ëpp doole, nangu naa moom a dàq xeex, nangu naa moom a dàq bëre, nangu naa combat bi aw ma chance, mais bu arbitre ne prix ma duma ko daan ko.
Mais moom nee na moo la ëpp doole.
Bu soobee yàlla laa la wax de, bu arbitre ne prix ma jàpp ko duma ko daan ko. Si maa laay wax ak yow de, dama bëgg nga déglu ma si bopp nag, si xel.
Mais combat bi fan la mën a yóbbu Souleye?
Waaye fu ma mën a yóbbu bëri na, bii du rambax rambax de, bii tempo tempo la, piano piano, amul sax yàkkamti. Moom bu buggee bu ko yàkkamtee laal la premier combat nañu ko prix, nañu ko sifflel, amul sax ay tuus.
Ngeen bëre ko.
Moo jaru ko, déglu ma la wax, man dama ko dessin, dama ko yàkkamti, dama ko xiif. Xam nga lu ñu naan séeri namoon naa la, boobaa moom ngay gis ci biir géew bi.
Ok, da nga ko namm.
Waaye déggoo li ma la wax, instant bi séeri namoon naa la laay doxeek moom nii, damay tëdd sax di ko jineer. Instant bi la laay xaar, la deux rek laay xaar ma ñëw confirmer ko, amul yàggal. Moom na ñëw rek, na ñëw ak ñëwam boobu, ñëw bu am doole boobu noonu. Voilà, loolu laa bëgg.
Daa mel yaa ngi koy bàyyi xel de, ñëw ba am doole bi.
Waaw, moo tax man la moom moo ëpp doole. Xam naa loolu, man xam naa ne moom ëpp doole.
Mais arbitre ne pip mu dox ñëw sa kaw.
Waaw, mais loolu moom da koy def sax, ndax imposé kay jeexal na ko.
Imposé day wuyoo turam de.
Voilà, imposé nag ak fir rek bàcc, yaa day neex. Fu mu digalu ma la imposé ak fir rek bàcc, fu mu dal baax na.
Ay bu ngeen dajee.
Amul xalaat, xam nga ni yow bu arbitre ne prix ku taaloon ci teggi nga xam ni doo ñoral.
Ok, day gaaw.
Waay sa waay, déggoo li ma la wax, boobaa ku tegoon sa cin laa la wax doo ñoral, ndax arbitre danaan prix ma jàpp ko daan ko, te balaa ma koo daan dama koy duma bu soobee yàlla.
Ok,
Voilà, ci dooleem jooju nag laa koy jàppee, won ko ni gone gu ndaw moo lay jàpp, manipuler la, saccager la, ngay ñoqali. Kooku day daw.
macha allah,
Déggalu ma la de, fii jàmm gën la de, day daw, amul arrêt, amul sax hésité.
macha allah,
Moo sa waay yow déggalu ma la, moom na bëre si rek. Voilà, na ñëw jaay ma doole, loolu laa yàkkamti sa waay, loolu laa yàkkamti, ñëw jaay doole boobu noonu.
macha allah.
Moom man xam naa moom ëpp doole, mais bu ñëwee jour ba na ma ko imposé, na wuyoo turam rek.
Imposé day imposé moom.
Waaw, moo nice, moo tax man la combat bi nii day neex, combat bi day neex, du yàgg.
Macha allah.
Ba Milano xoolal naka la ngay wax sax, premier combat bi si daw, xoolal na ranger ay siège am, te xam ne xoolal bu arbitre ne prix mooy gars yi ñibbi nañ, mu libéré leen, muy jàmm gën yóbbu ma leen.
Pare. Ok,
Bu arbitre ne prix fu mu nekk laala ma fekk fa, du ay question fekk sax, ndax xam naa day ñëw.
macha allah. Ngeen di daje.
Voilà, dañuy daje, day ñëw, ñaari attaquant la, gën a gaaw rek.
Macha allah, macha allah.
Waaw.
Jàmm gën ngeen nekk fi di entraîner, xale yu bari nekk fi, gis nañ fi Laurent, gis nañ fi nga xam ne mooy Feu Rouge, moom it mu am combat. Siteu mu ngi fi seen mag war a bëre combat royal, combat boobu tamit bëri na coow de.
Non, xam nga jàmm gën tey jii nii, jàmm gën ku fi gën a ndaw laa wax nii, bu yëngoo ci benn affaire, maanaam gëm-gëm beeg lu ñor ñëpp mooy maanaam kii am réussir.
Ok,
Te ñooñu maanaam ñun suñuy grand frère lañ, ku si mel ne ay Siteu, xam nga champion yi nekk jàmm gën ñëpp doo lim quoi, mais damay jël xool di ko jiitale si Siteu.
waaw,
Tey maanaam dañ koy ñaanal, xam nga, si combat bi mu jëm di moom Modou Lo nii, Yàlla may ko si ndam bu set.
Xeere bi la am de.
Waaye sa waay bu xeere.
Xeere bi la am de.
Xanaa déggalu ma la wax, bu dëgër këj bi moo fi nekk, yalmin bi, tarkindaa bi, yow déggalu ma la wax ñun.
Modou Lo fi mu jaar booy ku fa jaar mbaa doo tax.
Waaye Modou Lo fi mu jaar, ku fa jaar doo tax bon doo defee, kooku ibaadu la. Xam nga ñun lan lañ koy ñaanal? Waaye moom après nii gars yi na ber daara rek, xam nga, ñaanal gone yi ñu sàkku xam-xam. Mais lamb ji amu ci dara, na ñëw rek sa waay boxoñ.
Mais jàmm ni est-ce que nekkul ñoo jël pot bi te bëreegul?
Waaye sa waay yow yàgg na, déggalu ma la, na arbitre ne prix rek.
Loolu du erreur.
Waaye erreur si lan yow Siteu Yow Siteu daa am lu muy xalaat, yow Siteu du xalaat, doo dégg yalmin bi, xanaa déggoo tarkindaa bi.
Adversaire bu mel ne Modou Lo. Mais ñàkk a xalaat ci adversaire bu toll ne Modou Lo.
Waaye sa waay yow Siteu bu amee lu muy xalaat ci Modou Lo ñuy wax ak moom. Waaye yow Siteu bëri naa ñu gën a tàng Modou Lo.
Modou Lo bu daan Ama daan Boy Niang.
Waaye yow ñooñu da nga ne ñooñu ne Siteu, da nga ne Diamaguène ne Pikine. Waaw tey jii nii Siteu moom ak Modou Lo, moom ak Modou Lo, mais Ama Baldé, Boy Niang, ñoom ak Modou Lo, ñoom ak Modou Lo passé na. Mais instant le président mooy yalmin bi, loolu mooy ñor roi bi. Dem jàpp ko daan ko ñëwaat, yaa ma gën a xam. Voilà.
Combat bi lan moo ci avantage Siteu dëgg-dëgg?
Waaye avantage am lépp la. Waaw Siteu lépp a ngi ci moom, day bëre day xeex. Voilà moom nag amul, ñun amuñu luñ koy conseil. Waaw moom xam na lu mu war a def, te bu jour ba si kàttanu Yàlla suñu borom dina ko def. Voilà ndax roi bi instant bi dañ ko soxla jàmm gën. Te si kàttanu Yàlla suñu borom Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam bu gaaw. Billaay wallaay wa taalaay.
Mais ñu ne Modou moo ëpp doole, moo dàq bëre na.
Waaw mais ñaar ñu laalanteegul nga ni kii moo ëpp doole. Yow Siteu gën a nekk xale, Modou Lo fa lay jaar ba ëpp ko doole. Modou Lo mënul jaar fenn ba ëpp doole Siteu. Siteu ko gën a nekk xale. Siteu ko sut, moo ko ëpp ci lépp. Te bu bis ba la kii nu ñu waxee le 24. Le 24 si kàttanu Yàlla suñu borom lépp heure bi dina leer bu soobee Yàlla.
Macha Allah.
Voilà.
Souleye Gaynde lan lay wax ay supporters am ak ñi koy xaar jour ji le 2 novembre ci mobilisation ak ci lépp?
Waaw ginnaaw nag balaa ñoo wax dañuy wax maanaam suñu écurie Diamaguène Sicap Mbao, xam nga na leen gars yi gëstuwaat te bàyyi leen xel. Diamaguène Sicap Mbao di bëggee nag maanaam président yëpp ak kët si yëpp, di ko jiital maanaam si Djiby Ndiaye. Waaw Djiby Ndiaye moom daanaka nu ma ne man suma kët si la, moom suma papa la, suma lépp la. Voilà xëy na nag làmb moo judd rek, xam nga ma fekk ko tamit ñu ànd ci, mais bu dul loolu avant loolu man ak moom nekkul làmb. Waaw di ko ñaanal nag Yàlla defal ko jàmm ak yéene bu mu am si booy yi ak yéene bu mu am si ñëpp laa la wax nii Yàlla suñu borom sottil ko. Te écurie Diamaguène Sicap Mbao damay ñaan xam nga mu dem ci kaw sa kanam, xam nga. Waaw ndax fii ay champion ngi fi, ay ndaanaan ngi fi, boo limee da ngay jum, te fii ay ndaw kese fi nekk. Voilà di ñaanal ñëpp jàmm nag. Waaw grand Laye Ngom, ay kër si Assane, ay kër si Moussa, ay Modou Fall, Babacar, président Ndig Fall, di leen bëggee ñoom ñëpp. Waaw ay kër si Gabaar xam nga. Waaw di wax tamit combat bi di woo waa Diamaguène ñëpp. Waaw combat bi dañoo bëgg waa Diamaguène ñëpp génn. Diamaguène Sicap Mbao, Tivaouane Diacksao, Fora, Guy ga, Lamsar, Ngalam, Waxinaan, ah Mbeddu Mag, ay sa yëpp, Café Pik, Café Daaru, xale cité, xam nga su ma limee damay jum, Diacksao 1, Diacksao 2. Di wax tamit sama mbokku waalo waalo yi, combat bi surtout ñoom, combat bi man damaa bëgg ñu jóg jàppale seen doom, seen jarbaat, xam nga Diacksao waalo ñëpp laa bëgg nañu génn, samay papa, samay yaay, xam nga. Di si woo tamit combat bi, di si woo waa waalo ñëpp. Waaw di wax waa waalo ñëpp seen doom dafa soxla le 2, di sàkku ñëpp ñaan. Waaw di ko jiital tamit xam nga si loxo Fa Bintu Ndiaye. Waaw di ko jiital si loxoom tamit xam nga ñaan yi. Waaw ñu ngi fi nañ na amin rek. Waaw di sant tamit di si woo combat bi, di si woo tamit Sunjata. Sunjata dama koy woo si combat bi, Sunjata Keita dama koy woo, dama bëgg mu jàppale ma si combat bi. Di woo tamit Grand Mouxa, Grand Mouxa dama koy woo mu jàppale ma si combat bi, Grand Daaru yi. Di woo tamit Grand Sam, Grand Sam keroog dama dem gàllem xam nga nee na lu ma quoi, ndax boobu am na fu ñu tolloon, mais di ko sant tamit di ko waar si combat mu gën si jàpp xam nga. Di si woo tamit Grand Ndëri, kooku amuñu fayam. Grand Ndëri di ko woo si combat bi bu baax a baax. Di woo tamit jeune, waaw jeune talent di ko woo si combat bi, di ko wax mu jàpp si. Di Alpha Business tamit di ko wax pour mu jàpp si combat bi, ak Mbaye Gueye Faye xam nga di leen woo si combat bi. Di woo sama nijaay ku si mel ni ay ñoom Muso, Ay ñoom Badara, di woo waa Lamsaar ñëpp, xam nga, di leen wax pour ñu ñëw jàpp si combat bi. Di woo tamit Siteu, di ko wax tamit, xam nga, surtout moom mu ñëw jàpp si combat bi. Di woo tamit waa Jàmmagën ñëpp, di sant tamit sama kët Njugo, di ko sant bu baax a baax, di ko sant. Di woo tamit mama aw ma fayam, heure su ma amee combat da ciy jàpp bu baax. Di ko wax tamit combat bi nii gis nañ ñu taxawoo quoi, te damaguñu fenn, mu ngi siy jàpp bu baax a baax. Xam nga ay Amadiko tamit di ko woo si combat bi. Di wax tamit booy fanaan sama gàlle fan yii yëpp di leen woo si combat. Di woo tamit Sambel, di ko woo si combat bi bu baax a baax. Di woo tamit xam nga Mbaraj di ko woo si combat bi. Di wax tamit xam nga maa ngi moom ñoo nekkoon, jàpp na si bu baax a baax. Di woo tamit xam nga grand Fallou bu baax a baax a baax.
ñëpp rek
Di woo Abdou Seck di ko woo Ndiol na ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax. Di woo Ibrahima Kanté di ko woo si combat bu baax a baax, di woo mu jàpp si. Xam nga di sant sam booy waa mafia wen gi, su ma limee jum woo ñëpp, xam nga grand Dengere maa ngay sant bu baax a baax, aw ma fayam, ak Moussa ak Kalaamu ak Saliou, xam nga laat waa Tivaouane Peulh, di leen wax tamit combat bi dama bëgg ngeen teel a ñëw, waa Géejawaay, waa Gétt ga tamit, ak booy sareet yi jàmm gën sam-sam na booy yëpp teel a ñëw, ñu teel a dem, ma jàpp sa waay daan ko incha allah.
Jaajëf, noonu la demee, loolu mënul ñàkk parce que ñoom loolu la ñu am. Combat bu taxawee am na ñoo xam ne ñoo leen di jàppale, faaw ñu bàyyi leen ñu woo ñooñu ñu ñëw. Ñu ngi koy bëggee bu baax di ko kontaane moom Souleye Gaynde. Journée bi mu jëm wax naa leen ko, journée Bamba Milano la, sunu frère sunu xarit, ñu ngi koy bëggee bu baax di ko kontaane. Digganteem ak imposé la, combat bu neex lay doon, dañuy bëre dañuy xeex, combat la boo xam ne amateurs yi dañ ko bëgg, dañuy ñaan yàlla ñu yegg ci ak jàmm ci kàttanu mbaaxu borom bi. Jaajëf, ñu ngi bëggee ñëpp di kontaane ñëpp. Jaajëf gaay yi.